Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati murshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku taalibe yi, mbokku jullit bi, yéen ñuy seetaan ci seen chaîne bu mag bi di ASG Production, di ziare bu baax a baax a baax, di amaan mbégte ak kontaante ci ñëwaat ak yéen tey bis bu mag bi nga xam ne mooy bis sant Serigne Saliou Mbacké waa ahlu Jaalibatul Maraaxib Masaalikul Jinaan. Kon tey mbokk yi, seen chaîne ASG Production mi fii ci Ndakaaru, actuellement Touba Masaalikul Jinaan, Colobane, Cité Port. Bis bi nag di bis sant Serigne Saliou bi nga xamante ne waa ahlu Jaalibatul Maraaxib ñoo ko yàgg taxawee, nga xam ne ren bi mooy 13e édition bi. Ñu tàmbaleen ko tey ci suba gi, ànd ak yéen ci nooru daare ni bi nga xam ne ko séddale ci mbokku taalibe yi, di ziarewaat bu baax a baax a baax ñi taxawal bis bi, di ci jiital seen Mësey Sarr bi nga xamante ni mooy jëriñ liggéey bi ci ndigalu seen Amsatu Mbàkke. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee bu baax, di leen nuyu, di leen gërëm, di ñaanal xalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal seen Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu Serigne Touba yëpp, di am mbégte bu baax a baax a baax, di leen dalal ak jàmm. Wali hëb salaamatan wa aafiya wajal xayaati xayaatan saafiya.